Lii di xew Sénégal, ñu koy bàyyi muy jàll. Lii di xew Sénégal, kilifa yi di ko seetaan, mel ni ñoo ko cautionné ci ay manque de valeur. Kenn du responsable bi ku dul état bu Sénégal. Nit ko antana taxaw ni nit ki xeet wi nga bokk du tus ci Sénégal, xeet wi nga bokk motoo leen fi ñetti nit, xeet wi nga bokk bu ñu leen doon taal ci Sénégal sax kenn du ko yëkk, ñépp noppi. Nit ñu jël ay liste participation ci ay élection jox ko ko, mu daw ak moom, doon trahison, topp ñu ko ci wàllu yoon, ñu koy dalal ci palais de la République. Ay nit yuy attaqué ay convoi ci wàllu campagne électorale, ay journalistes yu ñuy agressé mel ni lu am jas yooyu di commencé di am ci élection yi ñëwagul. Bu ñu leen ne ci jàmm la jëm, dañu leen di nax. Ñu ngi yee fitna joo xam ni bu yeewoo fii Sénégal daañu ko bëgg lijjanti te duñ ko lijjanti. Xeet kenn du ci xas nit ndax gënoo ko. Kenn ku mu mën di doon, xeet wa mu bokk mooy xeet wi gën ci moom. Taamuwul fa muy juddoo, Yàlla moo taamu fa muy juddoo. Bokkal ci xeet woo xam ni ñoo gën a rëy ci dëkk ba, bokkal ci xeet wi nga xam ni ñoo gën a ngand ca réew ma, bokkal ci xeet wi ëpp alal ci réew ma, bokkal ci xeet wi ëpp tur ca réew ma. Mais yow bu fekkente ni bii say wax dafa ñàkk fayda, doyadi, xeet wu sakkan amul solo. Li am solo mooy xeet wu tuuti te am ay valeur, am crédibilité, am lu ñuy jomb, am pertinence ci seen wàllu xalaat ak seen wàllu doxalin, bëgg réew ma ñu nekk te bëgg jàmm te di ko prôné. Mais xas nit ci wàllu xeet, xas nit ci wàllu cosaan, xas nit ca fa mu bokk ci wàllu diine, ñu koy bàyyi muy jàll, lu ñaaw la. Et pourtant bu ñuy wax Sénégal, justice dafay dox ak ñaari tànk, day jafe weddi, parce que lu mel ni képp ku ko wax tey dañ la waroon a woolu ci yoon, teg ci sa kaw ay daan, jubbanti la, wan lañ li nga def du dëgg, du yoon. Mais am na ñoo xam ni lu ñu wax mu jig leen, am na ñoo xam ni lu ñu def mu jig leen. Loolu moo teguwul fenn. Lan mooy xeet? D'accord, juddu bu rafet am na, d'accord, jikko ju rafet am na, d'accord, doxalin wu rafet am na. Kan moo xam fan la juddoo ak nan la juddoo? Yow amoo lu dul juddu rek ñu ne la diw mooy sa baay et diw mooy sa yaay. Lan moo koy confirmer lu dul njoxt lu rafet? Bokkal ci xeet wi nga xam ni yéen a ëpp ci dëkk bi, bokkal ci xeet wi nga xam ni yéen a ëpp alal ci dëkk bi, bokkal ci xeet wi nga xam ni yéen a ëpp xam-xam ci dëkk bi. Mais lan mooy confirmer waa dëkk ba ni yow diwee sa baay, diwee sa yaay? Dañu xoolaat kàddu yi ñuy yëkkati ci Sénégal. Am na yoo xam ne soxlawuñu ko, am na yoo xam ne bëgguñu ko, am na yoo xam ne du teggin, am na yoo xam ne du yar. Et ñëpp noppi ji ndax lan? Lan moo tax duñu ko dénoncer? Lan moo tax am ñu nekk ci réew mi ñoo xam ni lu leen neex ci wax ju ñaaw ñu wax ko mu jig leen te dara du leen ci fekk? Lan moo tax am ñu nekk ci réew mi fu leen neex féete et ñu continuer di leen gën a jox valeur, di continuer di leen déglu ñuy def ay njombe ak di wax ay njombe toujours te kenn du ko wax te kenn du ko dénoncer? Sénégal kenn moomul kenn. Yow droit bi nga fi am, sañ-sañ bi nga fi am, moom la keneen am, moom la fi keneen am. Lan moo tax nga foog ni yaa gën ki ci des ci wàllu xeet? Lan moo tax nga foog ni yaa gën ki ci des ci wàllu juddu? Bu ñu nax suñu bopp, bu ñu nax suñu bopp. Kenn ku nekk dafay naw boppam, teg loxoom ci dënnam, waaye dara la wóorul ci sa cosaan, dara la wóorul ci sa juddu. Kenn ku nekk yaayam a baax ci moom, kenn ku nekk baayam a baax ci moom, kenn ku nekk famille a baax ci moom, kenn ku nekk xeetam a baax ci moom. Waaye est-ce que jàngat nga cosaanal xeet la? Est-ce que jàngat nga cosaanal baay ak yaay? Est-ce que jàngat nga cosaanal juddu? Yellente woon man ma bokk ci famille boo xam ni suñu aw xeet, suñu aw sant ñett lañu Sénégal wala ñaar, mais naa fexe ba bu ñu tuddee jikko yu baax boole ma ci, bu ñu tuddee jikko yu rafet boole ma ci, bu ñu tuddee kuy def ay jéegoy jàmm boole ma ci, bu ñu tuddee kuy contribuer ci réewam boole ma ci. Moo gën bokk ci xeet woo xam ni ñooy majorité ci Sénégal, wala ci famille boo xam ne ñooy majorité ci Sénégal, wala famille bu ëpp alal ci Sénégal, te fu ma waxee loxo dem gémmañ, fu ma waxee wax ay toj-toj, fu ma defee def ay toj-toj.
Dem ba mujj mel ni dof ci biir askan wa ma nekk. Loolu bokk ci famille bu tuuti te tekki sax moo ma ko gënal. Xanaa xamoo leen ni bopp bu rëy tey metti, bopp bu sedd te ndaw moo ko gën. Nañ delloo si xel ya xalaat yi. Sénégal nag fii ak jubbantiwuñu ñenn ñi, ñi nga xam ni foog nañu ni lu ne mën nañu ko wax, lu ne. Xoolaat suñu copie, nañu xoolaat li ñuy def, nañu xoolaat li ñuy wax. Fi Sénégal toll soxlawul loolu. Fii la benn nit jël ay liste coalition daw ak moom, ñu naan li mu def dañ ko war a topp ci yoon, trahison la. Nga xam ni benn jikko bu baax bëgg ko, kenn ko am jikko ju ñu sant gërëmul jëf ju ñaaw ji mu def, àndandoo ak ay nit ngeen tënk, ñu am confiance ak kóoluteef ci yow, dénk la seen yëf, nga daw ak moom ndax poñetum àdduna, ndax weccet bu ñu lay jox, ndax enveloppe bu ñu lay jox, nga jaay sa ngor, jaay sa dignité, jaay sa personnalité. Au lieu ñu sanctionné la ndax moral yu bon yi nga présenté suñu askan, ñu ni dañu lay recevoir ci palais de la République. Est-ce que loolu du gàcce? Nit kooku ak lépp lu ñu ko mën di jox, ana teeti personnalité am, ana teeti fierté am ci juddoom, ana teeti bëgg gi mu bëgg ñu sant ko ci jikkoom, ana teeti maandu gi nekk ci moom, ana teeti kàddu yi gor yi ñu séntu ci moom? Kooku lan moo ko mën a génne ci jikkoy naafeq? Yenente bi moo ñu wax ne ayatul munafiq salaasa: iza xadasa kazaba, wa iza waada axlafa, wa iza utmina xaana. Jikkoy naafeq ñett la: lu mu wax du dëgg, loo wax ak moom mu nettali ko, saa bu la joxee rendez-vous daf lay ku. Mais jëf jooju kooku def, muy ki daw ak liste coalition politique fii ci Sénégal, ndax bëgg lu neex ñeneen, ndax bëgg lu mu ciy am, kooku xam ngeen ni naafeq la, ndax loolu ci jëfi naafeq la bokk bu ñu sukkandikoo ci diine l'islam. Et pourtant ni ñu koy woowee, bu ma juumul, xam naa jullit lay doon. Quelle honte ci Sénégal! Kooku tey jikkoom dañu ko waroon a génne ci biir askan wi, wan ko nit ñi ni leen kii lii la def, muy trahison bu bon. Non, non, waaye suñu ay institution dañu ko defal promotion, gën ko jaay, gën ko wane, mel ni ku koy jox valeur ak crédibilité. Fan la tegee? Fan la tegee? Fii la ñu benn journaliste yi génn bu nekk jas, ñu ni ñi yor communication bu mairie ba ñoo ko song, parce que joxe na xalaatam, parce que wax na li mu njort, parce que def na analyse, parce que def na interview ak ñoo xam ne jubóowuñu ak maire ba, ñu attaqué ko, song ko, agressé ko, parce que xëy na il s'est laissé faire, parce que xëy na dafa nangu ñu def ko ko, parce que xëy na dafa sedd, parce que xëy na mën nañ ko dab ci mbedd. Mais du ñëpp la ñuy dab ci mbedd, du ñëpp la ñuy agressé. Bu ñu ko defee ci kooku mu neex, ñu bëgg ko essayer ci keneen, qu'est-ce qui va se passer? Arrêtons. Dëkk bi lu dul dëgg nañ koy jubbanti. Nit amul sañ-sañ benn yoon xas nit ci wàllu xeet. Nit amul sañ-sañu agressé kenn parce que dafa àndut ak sama leader. Nit amul sañ-sañu wax kenn lu ñaaw ci wàllu pas-pasu diine. Ngeen toog di ko seetaan, foog ni gis nga deretu bopp du mooy mbaggu borom. Gis nga yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul. Nañu bàyyi caaxaan yi, nañu bàyyi doxalin yu méngoowul ak yoon, nañu bàyyi wate taxas genn wet gi, nañu àtte nit ñi ci dëgg. Ku wax loo xam ne suñu yoonu réew daf koo aaye ci boddikante ci biiru xeet, nañu la woo, sanctionné la ba Sénégal gépp xam ni sanctionné nañu la. Waaye lu ma neex wax, lu ma neex def, parce que damaa féete ak ñi nekk ci nguur gi. Yow démb féete woo woon ak ñi nekk nguur gi, barke démb féete woo woon ak ñoom. Nan la nit di nekk Sénégal, ku falu ñu nekk sa militant, ku fi nekk ñu nekk sa partisan, ku nekk ci pouvoir bi ñu nekk sa dunguru, di xas nit ñi, di saaga nit ñi, di xas xeet yi, di xas juddu yi? Wax naa leen, kenn mënta taxaw ni wóor na ko ni juddoom rafet na, njort bu rafet dong lañ ci am. Te gis nga dof boo gis ci kër la génne, te gis nga ku ñime dañu koo déey, te gis nga koo xamal xamal na la, te gis nga nit ñi bañuñu seen juddu, bañuñu seen cosaan. Nit ñi am nañu personnalité, nit ñi kenn gënu leen nekk ay patriote, dañu bëgg Sénégal. Nit ñi kenn gënu leen nekk ay républicain, dañu bëgg Sénégal. Amuñu lu dul suñu réew bu ñu ko caaxaanee. Ñun nag ñu ngi interpeller gouvernement bu Sénégal, ñu ngi interpeller suñu justice. Am na yenn ci ay propos yoo xam ne même bu fekkente ni bi saisir ñu justice, justice moo war a autosaisir ngir indi ci ak jubbanti, ngir indi ci ak joyante, ndax justice boobu dafa am part de responsabilité ci li ñu war a jubbanti. Nañu ko jubbanti balaa béy di wees mbuus.
Suñu justice lay waxal. Woo leen ñi wax ay kàddu yu garaaw, woo leen ñi def ay délit yu garaaw, woo leen ñi wax ay kàddu yu jaxase aw askan, woo leen ñi yëkkati kàddu yi mën a taal am réew, woo leen ñi nga xam ni dañuy jaxase nit ñi. Déglu leen, teg ci seen kaw ay sanctions. Loolu moo jaadu. Nit kii bu fekkee jikkoom rafet na, mun nay wax 10 at, 20 at, 30 at te du blessé kenn. Toujours dëgg lay wax. Même bu lay wax dëgg, di nga xam ne dëgg la lay wax. Bu la neexee ak bu la naqadee, du la blessé. Du tudd sa waajur, du tudd sa xeet, du tudd sa diine, du tudd sa pas-pas, du tudd sa famille. Waaye waaye li ñu bokk du juddu, li ñu bokk du pas-pas, li ñu bokk du diine. Xam nga lu ñu bokk? République bi, muy réew mi nga xam ne kenn amul sañ-sañu xas ci kenn, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liñ ci am. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Benn nen la, dañu koy rek mayonnaise, ku nekk capp ci. Ku nekk nag boo cappee, chance bi ngay am ci sa mburu nii ne ko yaa xam. Mais warul laa tax ku fi ñëw nga ànd ak moom soppi kaneen noonu. Ku xoolewul fi ngay xoole nga def ko ennemi. Yéen yéenay ñan ba nit ñi duñu xalaate naneen lu bokkut ak yéen ni ngeen xalaate? Lan moo tax ba nit ñi duñu doxale naneen lu bokkut ak ni ngeen doxale? Lan moo tey ngeen am jikko yu rafet ba bu fekkee man naruma ànd ak yow, ma wan la ni man duma ànd ak yow, mais naan la damay ànd ak yow, fekk ànduma ak yow? Looloo taxoon Yàlla wàccee suratul munafiquun. Du ñu wax benn yoon dëgg. Ida jaakal munafiquun ba ko Yàlla di wàccee pour naaféq yi nga xam ne dañuy sol mbub mu weex, fekk na lu ñuul lañu ci jublu, ñu mën a dugg ci xandi diwlin génn te duñu niin, di xas nit ñi ci xeet, di xas nit ñi ci askan, di xas nit ñi ci juddu. Nañ delluwaat ci juddu yi ak cosaan yi ñu xool. Gis nga nit ki boo ko ëppul ay mbokk mënoo koo jëw. Nañu bàyyi lu ñaaw lii ñuy duufal ak di ko yafal Sénégal. Bu fi amee kër dina fi yeex a génn. Lenn mënu koo régler nag lu dul justice. Lenn mënu ko jubbanti nag lu dul teg leen ay sanctions. Nañu bàyyi xaste ci xeet yi, nañu bàyyi trahison yi ci àndandoo yi, nañu bàyyi wax yu bon yi ci suñu diggante, te ñuy nangu di ay critique, parce que bu ñu la dénkee lu ñëpp bokk, mënu fexe ba duñu la critiquer, parce que dañu la ko confier, waaye moomoo ko, ñëpp ko bokk. Ku nekk am na ci droit de regard, ku nekk am sa sañ-sañu xool, ku nekk am na sañ-sañu laaj ci li ñu la dénk, parce que moomoo ko. Mbokk yi, li am ci 3 fan yi ci Sénégal jàpp 4 fan yi, gàcce la ci mim réew. Te man maa ngi am njort lu rafet ci ni justice dana ci wax, justice dana ci yëkkati kàddoom, justice dana ci indi ak jubbanti, parce que y a certaines choses yoo xam ne vraiment kenn du ko bàyyi muy jàll. Abonné leen MMD Média, joxe seen xalaat, ñu bokk waxtaan bi nga xam ne tey ku nekk war na ci yëkkati kàddoom, muy ñu indi jubbanti ci Sénégal.